Arme influence ak manipulation automatique. Lu tax mu doon automatique? Parce que dafa mel ni benn bouton bu nekk ci biir nit. Ngir nga influencer nit ki, bouton boobu lu muy laaj rek mooy trigger, déclencheur. Déclencheur boobu mooy nga bës bouton bi. Bës bi mooy ni ngay waxee wala nga jëflante ak nit ki. Soo ko bëggee influencer, su boobaa day répondre comme ni nga ko bëggee. Doomu aadama daa am lu ñuy tuddee automatic behavior, mooy jëf yi muy def automatiquement, du ci xalaat. Lii waral mu def jëf yooyu. Saa yu arrivé nit ki rek mu répondre, def jëf yooyu ci lu dul xalaat. Benn psychologue bu tudd Ellen Langer daa defoon benn jàngat ci loolu. Nee na booy sàkku ci nit faveur ngir mu defal la ko, soo ci bëggee réussir, waxaale ko sabab bi tax ngay sàkku ci moom mu defal la nangam. Nit daa bëgg lépp lu muy def mu am raison, mu mën a wax ne lii moo waral ma def nangam. Misaal, sa doom wala sa rakk bu ñëwoon ne la may ma 5000 francs ndax samay dàll dafa yàqu, damay jëndi dàll. Bu fekkee nga am xaalis bi, am na chance bu baax nga jox ko 5000 francs. Mais su ñëwee ne la may ma 5000 francs rek yem fa, chance bu ndaw lay am. Yow sax yaa koy laaj looy doyee 5000 francs. Ci ñaan bu njëkk bi, wax gim la wax lu tax mu lay ñaan 5000 francs yi mooy déclencheur bi lay def nga nangu.